Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Fan yi ci ginnaaw, yéen a ngi seen ay woy lompoñ yoo xam ne yi dañoo tegoon ci ñoom loxo. Woy lompoñ nag, buñ koy wax mooy handicapé ci ñi déggul wolof. La waral ñu teg leen loxo it, dañoo wax ne dañ leen a fekkoon ñuy yalwaan. Ñenn ñi weddi nañu ñoom, nee ñu dañu doon doxi seeni soxla rek. Nee na ñu dab leen ci mbedd mi, yéegal, ñu yéeg, ñu yóbbu leen ci police, téye leen fa. Ginnaaw ba bàyyi nañu leen, waaye jàpp ba lañu ci sukkandiku, su dee moom la, mooy yalwaan lañu bëgg a tere ci réew mi. Dafa mel na kon li ñu doon wax keroog moo dellusiwaat. Processus décisionnel mooy su fekkee ne yow kilifa nga te nga xam ni boo xasee ba jël ab dogal, dogal boobu dafa war a wéy ba jeex, ñépp ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci réew mi di ko wéye ni nga ko bëggee. Fa am fu mu laaj mu jaar, ndax am nga ñoo xam ne ñi seen xam-xam màcc na ca, waaye dafa am ñoo xam ne ñi dogal boobu ngay jël ci seen kaw lay dal directement wala indirectement. Mu laaj kon nga boole leen ca xalaat. Dañu koy togg, seet ko, seetantal ko, diisoo ceeg ñeñ ca war a diisool, ba nga xam ni matuwaay ya ca war dañ koy jël. Su ëllëgee buñ ko tàmbalee, duñu ko arrêté. Waaye réew mii, at yu mujj yii, bari na fi ay décision yoo xam ne yi nguur jël na ko, mu jaar ci ay arrêté bu gouverneur wala préfet wala mu jëwul lu dul ci haba am mansura, pënd bay wuree rek, ñu gis ne lañu doon tere tey la gën a ulee ñaay. Loolu nag baaxul cim réew. Waxoon naa ko fi ci yeneeni anam, déglu ngeen ko vidéo yi ci ginnaaw ba nga xamee ne ministre bi jëloon na ay dogal. Ma ne mbir bu nekk boo xam ne bii dangaa bëgg mu am, am na luñ ko war a waajale. Ndax nag nit boo ko nee bul def nangam, danga naan ko sañ ngaa def nangam. Te comme yow la Yàlla dogal loolee muy def ci sa loxo la aju, yaa ko war a dimbali, créer ko un tant soit peu de condition, dimbalee ko la nga mën sa kéemtalaay kàttan, la ca des moom mu dimbalee ko boppam. Waaye xëy benn bés rek dal ci kawam, donte sax aartu nga ko, ndax avertissement yi ñuy yónnee, sommation lañ koy wax, teewul mu ñàkk jaar yoon. Parce que nag bu fekkee ne dañu ne dañ fiy jëlee nit ñi ci mbedd mi, wala dañ leen di def nii, wala dañuy tere lii, wala dañuy tere lee, mooy xalaat li ma wax, ku gis jëfin wi xam ne xalaat bi des na, settantal bi des na. Ndax am moos jëloon nañ fi sax lu ñuy wax loi d'orientation sociale ak jox leen carte boo xam ne dañ ko tuddee égalité des chances, carte boo xam ni yow boo demee di wéy lompoñ, foo ko tàllal yàgg nga xam ni kii yi dafa ay cëram dafa mat, yéen a fay tolloo, nga xam ni moom du la lor. Waaye loola, est-ce que appliqué nañ ko? Loi d'orientation boobu ba tey fi mu ne nii ñu ngi ciy joxoñ baaraam ñoom way lompoñ yi. Kon su fekkee ne nag dañu dem ba bëgg nag loolu ñu taxawal ko, waroon nañ ko togg nag. Te defe naa ni togg gi ñorul moom, wax dëgg Yàlla, togg gi ñorul. Ndax nag réew mu ñuy wax Sénégal, ay jullit di fi yeewoo, waaye boo jëloon askan wi, sañ ngaa waat ne 70 yi, fanweer fanweer nga mën a seppi yoo xam ne yi seenu dund mel na na mu war a mel. 70 yëpp ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Boo wàccoon nag, da nga naan genn wàll gi ñoom ci ndóol la ñu ne. Kon su fekkee ne réew dafa mel noonu, bala ngay jël décision di tere ay nit ñu wàcc ci mbedd mi tàllal seen loxo, rawatina ñoo xam ne ñi xëy na amuñu chance bi nga xam ni moom la ñu bari am. Ndax nag way lompoñ ba mu nekkee xale la amoon déjà mauvais départ, ngeen baal ma waxiin wi. Mauvais départ boobu da koy topp. Su dee silmaxa la, bu dee koo xam ne tànk baa la fañ wala loxo baa la fañ, wala muy koo xam ne kii cër yi ñoo dagg, wala nag muy koo xam ni kii rek Yàlla miy séddale moo ko séddul. Loolu mi ngi ci biir Alquranul Karim. Yàlla suñu Borom terewul yalwaan, te nun ay jullit lañ, wala boog ñi ëpp ci ñun ay jullit lañ. Beneen diine boo demit sax fekk fa ñu nangu ne yalwaan mën na nekk, parce que nag Yàlla ba mu bindee àddina ak léegi ñëpp yemlewuñu. Waaye rawatina ci réew moo xam ni ña am defuñu seen wareef ci ñi amul. Yaa ngi xëy bés bu nekk di gën di yokk sa wërsëg, waaye lijjantiwuloo mbokk mi la gën a jege, sës rëkk ci yow, bokk ak yow ndey wala bokk ak yow baay wala seeni maam bokk. Kooka lijjantiwuloo ab xiifam, maram wala ràggam wala beneen soxlaam bu mu mën a doon. Kon réew mu mel noonu ko fi nekk faaw mu am. Même réewi nasaraan ya am na yelwaankat fa nga xam ni fii fa la koom ma gën a doxee, te teewul ay nit ñaa ngi fa di yelwaan, parce que Yàlla moo binde noonu àddina. Te ki nga xam ni kii mooy yelwaan moom, wallaay ab nattu la ci moom. Suñu Borom soññ ñu ba tàyyi ci sadaqa, mooy génnee ci sa wërsëg dara joxe ko. Waaw, réew moo xam ne joxewuñu nag, faaw nit ñi tàllal seen loxo. Loolu kenn mënu ko tere am. Ku wax safaan bi, sa xol moo wow. Ku wax safaan bi, sa xol moo wow. Nu koy niñ koy waxeeti, ponkal moo xam ni pattoo làggoo di yalwaan, patt lag gi am na lu ko gën a metti. Wallaay am na lu gën a metti patt ak làggi, parce que boo pattee làggi te teewul nga am ñoo sës ci ñoom, du yem ak koo xam ne kii moom sësul fenn. Kooka ak patt ak làggee ko gën a, parce que bu xëyee suba ma nga ci tuñ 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 ba timis. Delloo ma ginnaaw patt ak làgg bi. Waaye dama ni ñàkk la arab ba wax: kaadal faqru an yakuna kufran. Ñàkk mën naa yóbbu nit sax ci kéeféer, ndax dana la yóbbu ci ay façon jëf, ay façon defin yoo xam ni soo moytul sax mu rekki sa ngëm. Kon bu ñu nekkee ci réew moo xam ne mii ñi gën a bari dañoo sonn ci coono, jàpp ma ni warees naa tere ay wéy lompoñ ñuy yalwaan. Segam fii ñi handicapé wul ñoo sonn. Demal ci marché yii nga xool, di nga fa gis jigéen joo xam ne jii palaatam wala taabal su ndaw sa mu teg ca salade wala la mu cay am bénéfice par jour, bu ko wàññi woon matul 300. Li may wax nag, damay dugg marché comme ñëpp, am naa fa samay client yoo xam ni ñoo may jaay yooyu. Kon lool lii may wax du loo xam dama koy làmbatu, te ku ko weddi, soo xëyee suba demal marché, da nga fa gis koo xam ne kii la mu teg munu caa génnee 200 bénéfice. Bénéfice laa wax, bu jaayee lépp ba ngoon mën na am loolu du ko mën. Kon kooku mën na am dafa nekk ci dëkk boo xam ne bii ngorom lay wéyee, waaye bu nekkoon sax foo xam ni fii bëtu ñamu bañ ñu xool ko gis nekkuñu fa, mu yalwaan na ñëpp, tàllal loxoom ñaan. Waaye xëy na ngorom ak jomam, xëy na ñi nga xam, parce que looloo tax suñu Boroom jàpp ne miskin bi nga xam ne amul dara dara, moom sax mën booy joxe jiitalal faqir bi nga xam ne nee na am na waaye matul, parce que miskin day àgg foo xam ne moom xëy na rusatu la laaj ndax ñàkk gu jéggi dayoo. Te fii réew mi kenn dimbaliwul kenn, coow lee bari rek, wax ju bari lañ lay tuur. Nit tegul boppam ak ñàkk, nit tegul boppam ak ñàkk, nit tegul boppam yenn condition yu tax muy jóg di ñaani. Xanaa xamuleen ne ñaanuk yalwaan, ñaanuk secret gee ko ëpp ci réew mi. Li may wax, kuy dox sox say dàll wala nga yorub oto di taxaw ci fa, gis nga fa loolu. Nit nag su fekkee ne mënuloo koo jox, da ngay téye saw làmmiñ moo gën. Qawlun maarufun xayrun min sadaqatin yatbawha azan. Yàlla nee na wax ju rafet, wax ju yiw, wax ju jekk moo gën fuuf sarax nit ba pare teg ci sa kàddu goo xam ne gii da koy metti, wala nga xam ne yow boo ko déggoon delloo la la nga ko jox. Kon nit ñi nañu delloo si waat suñu xel, nañ delloo si waat suñu xel. Lii nga xam ne moom la ñuy wax ni jaruta nekk di wax di ñoddi di bees jëme fenn. Li jara combattre nag, te mooy musuma jóg ci di ko wax, mooy gune yu ndaw yi ñu sànni ci mbedd mi. Loolu kay bu fekkee ne da ngeen di wax rek, ñoo jara jàpp. Waaye Silmaxa bu jiital ànd ak doomam muy këfin, wala koo xam ne kii amuli tànk, wala koo xam ne amuli loxo. Waaw, ñooñu da ngeen leen di tere ñoom ñu dem wuti lu ñu yore seen bopp wala ñu yore ko seenu njaboot, même bu ñu amul njaboot, te am nañuy soxla te xëy na kenn fajalu leen ko, te noonu lañ ko mën a fajee. Loolu kenn mënu ko dindi cim réew. Ragal naa ne sax ku koy jéem a dindi yaa ngi xaru, parce que mooy rocc nga yërmande, te yërmande ku ko rocc suñu Borom roccil la sa bos. Fokk ñuy xool nag, def la part des choses. Am mën jekk wër te tax nga wowal sa xol ba yaakaar ne kenn wërta yalwaan. Yalwaan dina am te du jóge ci àddina. Wax leen ci gune yu ndaw yi nekk ci mbedd mi, amuñu 5 ans, amuñu 6 ans, amuñu 4 ans, yendu ci mbedd mi, nekk ci naaj bi, tànk yu neen, nekk ci sedd bi. Loolu ngeen war a lijjanti, parce que loolu lu illégal la moom, parce que dañuy jàpp ay xale di leen ko di leen lijjanti, di leen defloo, di leen wutloo xaalis. Te xam ngeen ni mu demee, dara ump leen ci. Wax naa ci ba tàyye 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 tàyye, wax naa ci ba tàyyi. Li ñuy daaneele suñu kàddu nag mooy damaa gis kuy naqarlu kilifaam gu mu wax ni dafa am ku ko ñàkki teggin, mu def ca vidéo, ñuy waxante, di jokkalante, di jokkalante. Mooy saaga yi ngeen di dégg ci réew mi. Moom moomu jàll na ma fi ay baat yoo xam ni du ko wax baayam, du ko wax ndeyam, du ko wax sëriñam. Ci lan def vidéo wax sama xalaat, tontuwuma ca loola, mu def vidéo di ma saaga. Saaga mënatu leen koo génnee ci réew mi. Su yoboo ngeen noppi, ma waxal leen ko, su yoboo ngeen sawi tëtëri, parce que fii ñépp ay saaga A ba Z. Ku saagawul yaa ngi saagaloo. Kon ku yebu rek encaissé te ni pat, ndax kat bu dul yow it yaay saaga ña nga bokkal, ña ngay saaga ñeneen. Dégg ngeen ko, gis ngeen ko, mi ngi ci internet bi. Amul benn kuréel bu nekk ci réew mi, ngay jullit, ngay loo mën a doon, te nekkuloo di saaga, di wax lu la neex. Te am na fu mu tàmbalee, ndax nag bari na saaga booy dégg dellonte la. Fii ci réew mi ñu ci bare ñuy dellu saaga dañuy dellonte. Ku wax xalaatam mu déranger la, tontu woo ko ci xam-xam, nga ne ko xoteet aw saaga. Da ngeen yaakaar ne yéen da ngeen am droit di wax nit ñi lu leen neex, di ko wax bàyyu jàmbur yi, di ko wax mbokki jàmbur yi, ba pare yéen ngeen di am jàmm. Déedéet, du ngeen dégg jàmm di, da ngeen di muñ saaga yooyu ñuy saaga seeni sëriñ ak seeni baay ak seen, muñ leen, da ngeen di muñ, parce que saagante moo xew ci réew mi léegi. Gor ña nag duñ ci bokk ñoom, bañ leen di ante. Waaye am na ci ñoo xam ne ku leen saaga dégg saaga na yow na yow. Kon làmbi saaga moo tëgg nag, ku yabu rek mën a encaisser nag. Man nag ak ñi mel na man duñ ko def, duñ ko def lu ñun duñ ko def, duñ ko def lu. Pourtant nag dàqu leen kenn nag ba so façon boobu. Ku yewwoo ci Sénégal nag, sans exception, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ne xam nga luy saaga. Baatu saaga amul ku ko xamul, ku bu leen joxoñ kenn ne xamu ko. Xanaa kay ëppale ko gémmiñam, wala moom fexe ba bañ a maaseeg ñooñu nga xam ne ñooy génnee saaga yi ci seen gémmiñ. Waxante lu bon, xastente, sullente, tuumaalante, xawwente sutura. Te ndaxam fii kat nag sax la ma doon wax bu yàgg rek moo fi ne. Fii yi ñépp a xamante, wallaay xamante xamalante. Xanaa nit ñu yaru te am sutura rek nag ni kon caax fàcc de. Koo fi wax benn rek, wallaay xam na téeméer yum la mën a wax. Koo fi ne benn, xam na téeméer yum la mën a wax. Te fii tout le monde n'est pas clean.
Déedéet, am na loo xam ne lii buñ ko waxoon ci sa frère, sa famille rek, sa àddina tukki. Kon saaga moom, ku ciy jot sa wàll rek, sie boo nga def na man am fulla ak fayda, nekk ci li nga nekk. Li wér te wóor daal, li wér te wóor mooy man mii laa wax, kenn du dajeek man ci mbedd dépassé ma ba pare muy jàmm. Mënta nekk de, mënta nekk. Lu la mën a naqareet kay, defal ci commentaire yi wala nga dem defi sa vidéo di wax lu la neex. Waaye ñu jàkkaarloo rek ngay wax li la neex, kooku moom du am, incha Allah. Parce que nag du ma ñeexum ñebbe de, waxuma ko ci caaxaan. Mani man gune may dëkk, waaye maga may daan. Kon nañu muñ. Ku ñu fi saaga, bu fi génnati naan kilifa yi ñuy saaga kikiti. Mani kenn ku ne kilifa nga fa nga doon. Man bokkatuma ci gune yi ci réew mi, ci mag ñi laa bokk. J'ai plus de 60 ans, jur ay doom, ami sët, ami sopp, ami xarit, ñu may commenté di ma saaga. Kon keneen ku ñu saaga da ngay muñ, parce que looloo fi xew. Ku ormalatul mag mu am 60 ans kay, réew mi tàkk na. Kon muñ leen, muñ leen, muñ leen, moo fi des di. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.